Kon tey li ñuy jàng mooy fa misaalu awfari irsi dhakarayni halaka halikun an zawjatin xaamilin wa amin shaqiqin. Mu ni exemple biñ lay jox ci ndonal ñaari góor fi muy ëppee mooy dafa am ko faatu bàyyi fi soxnaam mu ëmb, waaye it mu bàyyi fi baay tax ci wàlluk ndey ak baay. Léegi it mu bàyyi fi 8000. Léegi foofu boo ñëwee toujours da ngay jàpp ni ëmb bi judd na baax, boo paree it nga jàpp ni ëmb bi baaxut, dafa yàqu. Kon léegi boo jàppee ni ëmb bi baax na, nga xam ni yaa ngi ko war a nattale cërub ñaari góor, kon da ngay jàpp ni jabar moo fi nekk ak ñaari doom yu góor. Kon bu boobaa léegi yow alal ji lépp juróom-ñetti xaaj lañ ko war a def, ndax comme bànqaas am na rek jabar su munu la war a am. Léegi nga jox jabar ji benn ba mu des juróom-ñaar, juróom-ñaar yooyu ñoom ñaar yu góor yooyu ñoom ñoo koy séddoo ci yamoo. Kon bu fekkee léegi ki faatu bàyyi na fi 7000, 8000, kon jabar moo moom benn junni bi, mu des 7000. 7000 yooye danga koy xaaj ci digg ba, ku góor ku ne am benn. Kon bu boobaa ku ci nekk yaa ngi war a am 17 500. Léegi loolu mooy bi nga nattalee ni ëmb bi juddu na nekk ñaari góor. Lan moo tax nag nga nattale fi cërub ñaari góor? Parce que foofu farata bi fi nekk soo ko xoolee matut sullusu alal ji, ndax jabar su mënu la bëgg. Kon alal ji lépp boo ko xaajee li dem matut sullusu alal ji, te wax nañ la ni la foofee xamante ni si rek matut sullusu alal ja, ëmb bi dañ koy nattale cërub ñaari góor. Léegi nag nga defaraat beneen masala foofu, bàyyi tax moom du fi am dara, daanu na ñoom duñ am foofu dara. Nga defaraat beneen masala boo xam ni ëmb bi baaxut. Kon bu boobaa da ngay jàpp ni jabar moo fi nekk ak bàyyi tax. Bu boobaa nga xam ni jabar léegi li mu bëgg mooy rubu. Léegi rubu kon 8000 yépp boo ko séddalee, kon léegi daf lay jox 10 000 francs, maanaam 40 000 divisé par 4, 10 000 la lay jox. Kon léegi jabar moom 10 000 lay am ci 40 000 yi. Léegi mu des 30 000. 30 000 yooyu foofu bàyyi tax bi moo koy moom. Kon léegi foofu jabar mi nga xam ni am na ñaari cër, mais cër yi dañoo wuute, dañ koy jox cër bi gën a néew. Bàyyi tax mi nga xam ni am na fu mu doon doo am na fu ñu ko xañee, moom kenn du ko jox dara. Léegi kon jabar dañ koy jox ab sumunam muy 1000. Léegi mu des 7000, ñu daldi ko fay bàyyi. 7000 yooyu bu ëmb bi ñëwee baax nekk ñaari góor yi ñu nattale woon, ñoom ñoo ko moom, ñoo koy séddoo, ku ci nekk am 17 500. Bu nekkee benn bu góor it ba tey moom rek moo koy moom, mooy jël 7000 yépp. Su fekkee ñetti yu góor lañ ba 100 góor it, ñoom ñoo koy séddoo ci yamoo. Bu fekkee nag benn bu jigéen la, kon benn bu jigéen li mu war a doon mooy ab nisif. Kon léegi 7000 yooyu dañ koy jox nisifub 8000. Nisifub 8000 mooy 4000. Suñ ko joxee 4000 ya, jabar moom lam amoon rek moom lay am, 3000 ya fay des bàyyi tax ba doon asabaal moom moo koy moom. Kon 7000 ya bu dee doom ji, bu dee ëmb bi ñëw na nekk benn bu jigéen, 4000 ya la moom, bàyyi tax bi moom 3000 ya. Mais bu fekkee dafa ñëw nag léegi nekk ñaari ñu jigéen, kon bu boobaa ba tey 7000 yooyee mu fa bàyyi, ñoom sullu saanib 8000 lañu war a am. Léegi nag 8000 ab sullu saaneem dafa lay jox léegi 26 665, loolu lay jox. Kon 7000 yooyu da nga koy dindi 26 665, nga jox leen ko ñoom ñaar ñu séddoo ko ci yemoo. Suñ nekkoon fukki jigéen it ba tey 26 665 yooyu moom la ñuy séddoo ci yemoo. Buñ nekkoon 100 jigéen it noonu la. Léegi 26 665 soo ko dindee ci 35 000, léegi dafay des 13 335. 13 335 yooyu muy des nag, kon bàyyi tax bi moo ko moom. Kon daal bàyyi tax bi su fekkee ëmb bi baaxut, moom war nañ koo jox 30 000. Jabar moom 5000 bañ ko joxoon ñu yokkal ko ci 5000. Mais bu fekkente ni si ëmb bi baax na waaye benn bu jigéen la, kon bàyyi tax bi 35 000 yooya 15 000 lañ ko joy jox, 20 000 yi ñu jox ko ku jigéen kooku ndax nisif lay doon. Bu fekkente ni si ba tey ëmb bi ñaari yu jigéen la, kon na nga xam ne 35 000 yooyu ñu fa bàyyi, léegi 26 665, 26 665 ya la ñuy jox ëmb bi, 13 335 ya des ñu jox ko bàyyi tax bi. Kon lii mooy doon àtteeb mbir mi. Kon nañu ko seetantal bu baax a baax. Lii it mooy doon leçon bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.